Internautes, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm encore ci seen ànd ak dakaranimaux.com. Tey jii nag ñu ñëw fii ci Pikine, ñu ngi fi daralu Pikine, fekk fii ki nga xamante ni moo di Mbaye Babou. Mbaye Babou nag, képp koo xamante ni éleveur nga, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum jaay ak jënd li nga xamante ni moo di gëlëm, nekk Pikine wala nga nekk fii ci Dakar wala Sénégal, xàmmee nga ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu koy nuyu bu baax a baax. Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di sant ci seet gi ngeen ma seet si. Maa ngi sant sama sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacké. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ñu ngi koy ñaan ci barkeem te Yàlla taas na ci. Ñoo ngi góorgóorlu ci sunu liggéey, di leen sant ci seet si gi ngeen di seetlu, ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Mbaye Babou, tey dañu focus ci li nga xamante ni moo di gëlëm yi. Gëlëm nag mu nekk mbir moo xam ne mbir mu am bayre la. Dafa mel ni da ngay dégg benn xew bu ñu yeew gëlëm, gars yi ne ah yëf yi gëlëm lañ fi indi. Bu fa téeméeri nag nekkoon, benn gëlëm ne fa, nga dégg ñu ne jënd nañ ba jënd gëlëm. Lu waral bayre boobu?
Waaw, gileem sallallahu alayhi wa sallam gën ngeen mbindeef, léppam ci gileem la nekkoon. Su yàpp gileem la doon xewloo, gileem la doon war, gileem la doon dagg yaram bi di ci ràbb yére di fu muy nekk. Moo tax gileem barkeel. Gileem fii ne nga xam ak loo xamul, waaye gileem léppam njariñ la, amul asaar. Gileem lépp day faj, gileem lépp day faj.
Loo ñu si mën a wax tuuti rek ci li nga xam ne bokk na ci njëriñal gëlëm, ginnaaw yàpp mu neex bi nga xam ne mën nga kaa lekk, suñu mbokku njóobeen yi nga xam ne ñoom loolu rek lañ ci xam, lekk yàpp bi.
Gileem soow mi dafa baax, day dindi cholestérol. Kuy daanu crise boo ko dee naan day dañ. Dafa baax ci jabet.
Booy daanu crise, crise su rab wala crise su
Comme crise, comme li ñuy wax meles, li ngeen di wax meles, bu ko nit di daanu buy naan soow gileem da koy bàyyi. Gileem sanguwaay bi boo ko naanee feebar bu ñuy wax cancer du la dal.
sanguwaay bi mooy saw mi, waaw.
Mooy saw mi. Saw mi boo ko naanee feebar bu ñuy wax cancer dootu la dal. Même sa yaram buy metti boo ci diwee, boo diwee saw mi da koy faj. Saw mi fii ma nekk dañ koy jël si ni ñuy jëlee soow mi, noonu la ñuy yittew.
Yaram bi am ay mettit, ay coono yooyu noonu, boo ko diwoo mu dañ.
Waaw, feebaru cancer yi boo ko naanee dootu la dal ci àdduna. Waaw, wallaahi waaw.
Loolu am na solo. Tey ndax yar gëlëm yomb na?
Yar gileem jafewul boo amee espace. Gileem dafa bëgg entraînement, dafa bëgg bu xëyee lu mën bon bon mu dox ay 30 kilomètres, 40 kilomètres, mooy dundam. Ci dundam entraînement da cee bokk. Loolu moo tax soow mi baax. Soow mi gileem day dox dirul lu mu lekk da koy tourné yaat, moo tax soowam di garab. Soowam moo gën ci yaram lu dul soow, lu dul soowam. Soow bu wenn di génnee yow soow gileem a ci gën. Waaw.
Seen accouplement, maanaam bu ñu dee sëy, gëlëm bi bu juddoo ba am ñaata, bu dee bu jigéen bi, femelle bi, bu juddoo ba am ñaata weer wala ñaata at ci lay door a mën a jàpp ëmb?
Gileem bi bu juddoo ba am 4 at rek mën naa jàpp ëmb.
4 at.
4 at gileem.
Moom dafa yàgg de par rapport ak xar ak yooyu noonu.
Waaw, dafa yàgg. Et puis moom day ëmb 12 weer ba ko ñetteel bi lay am doom. Waaye heureusement bu fekkente ne commencé na jur day nàmpal ëmbaat li ci ëpp.
Ci kaw nàmpal bi mën naa ëmb.
Mën naa fekk mu yor boot mu ëmb, da koy nàmpal ba mu diis ak ëmbaay bi mu doog koy bàyyi. Noonu la gileem di defee. Waaw.
Bu góor bi bu dem mën na dund ba ñaata at?
Bu góor bi ça dépend, moom gudd na fan. Bu góor bi mën naa dund ay 30 ans, 25 ans, mën na ko ëpp sax.
30 ba 25.
Waaw, mën na ko ëpp sax nag.
Loolu gudd fan la par rapport ak yeneen.
Gudd fan la, waaw, gudd fan na moom par rapport wala man ma bu jigéen bee du saatlu, day jur ba ba muy dee. Bu xasee commencé jur mën ko bàyyi foofu rek, ndax bu juree doom bi rek moo gën karkaar gi, foofu nga koy bàyyi ba Yàlla rey ko. Toujours chaque année day
Tey bu doon nit dañ naan 42 ans, 43 ans, 40 ans da ngay ménopause, mais gëlëm amul loolu.
Moom amul loolu, du saatlu. Lu bu màggat moo dàq jur sax. Non, gileem mbiram noonu la mel, moom du saatlu.
Gëlëm lu yéeme la, gars yi bàyyiwuñ si xel nag, sama gars yi bàyyiwuñ si xel, ah, mais loolu man maa ngi koy door a découvrir.
Lu am la, lu yéeme la. Gileem élément bu yéeme la, te léppam comme ni ma la wax rek, yaram bi lépp garab la. Li nga ci xam ak loo xamul, waaye gileem lépp day faj doomu aadama, yëpp day faj doomu aadama.
Fii ci Sénégal, est-ce que gars yi ñu ngi koy yar bu baax a baax?
Waaw, bien sûr, man éleveur dama doon immigré laa woon, Italie laa nekkoon, def naa fa 20 ans. Bi ma toogee ba léegi gileem rek laay def. Sama gétt mi ngi Linguère. Damay yar di jënd di jaay, mooy sama liggéey, boole ma ko dara. Man dama leen di yar, am naa ko léegi macha allah. Waaw.
Te koom gi am na, demee na noonu, comme am nga ci xaalis?
Am na koom te waar kàlla, ndax moom melul comme nag noor bi doo sonn ci ay xont ak wëgg ñu naan la gileem bi mar na ci àll bi, loolu amul. Gileem daal problème mooy neexut a garder, dañuy tasaaroo.
Waaw, dañuy wër daal.
Waaw, dañuy wër, moom loolu la bëgg. Waaye nekkul comme ni nay def nga muy laaj xont ak yooyu, gileem melul noonu. Moo tax am na koom.
Ba mën na toog ñaata fan du lekk du naan?
Mën na toog semaine du lekk du naan. Naan moom mën naa toog 15 jours du naan. Lekk nga naan semaine, waaye naan moom bu ko neexee semaine du naan. Gileem mën na laa réer 2 at, boo ko gisee gën a kontaan, fekk dara jotu ko.
Te doo ko jox lekk, doo ko jox naan, la gileem da koy def.
Ndax gileem yi nga xamante ni juddule nga ko, maanaam ñu juddoo ci sa gétt, ndax gileem yooyu dinañ dem ba am benn affinité ak yow, saa dem ba nga xamante ni buñ la gisee xam ne Mbaye Babou mi kat mooy sama patron moom?
Waaw, bu fekkee ça dépend ci ñu ngi koy tàggat di ko jàpp, dana xam ni dana xàmmee nit ñi. Fi mu juddoo nag mën ngaa dem ba mu miin son boobu, moo dem moo gën dem Mauritanie jënd gileem, ndax boo jëndee gileem Mauritanie day jéem a dellu. Bu dee nag gi nga juddul son bi mu dëkk rek foofu lay wëndeelu, du dem.
Ah d'accord, mën ngaa jënd gileem Mauritanie nga indi ko Sénégal, mu rëcc delluwaat.
Day rëcc delluwaat. Man dal na ma, jënd naa ñetti gileem chaque année, noonu laa ca toll daaw jéeg.
Mu delluwaat.
Mu delluwaat, gisatuma leen, wër nañ wër, noonu lañ ci toll.
Ak lu ñu fi yàgg yàgg tamit dara.
Yàgg yàgg du miin. Bi fi juddoo daal moo tane, moom dana ne ci àll bi di wër, boo ko toppatoo da nga ko gis. Noonu la affaire bi demee.
Màggal gi daanaka kër Mbàkke Mbàkke boo romb fekk ñu yeew fa gileem, waaye damay gis ne duy bari trop trop trop. Benn gileem la ñuy def wala ñaari gileem par rapport ak xar yeeg nag yi ak ginaar yi, yooyu gën a bari. Gileem dafa gën a cher wala dafa bariwul trop?
Waaw, boo ko gisee gileem ci prix bi la, waaye suñ sang bi Sëriñ Saliou Mbacke ba mu nee màggal bu kenn xeeb ganaar, bu kenn yéem gileem, ci la feeñale gileem. Nit ñi bu njëkk daw ñu lekk gileem Sénégal, ko wax mu la yàpp gileem xaw ma ko. Waaye tey màggal bu ñu nee gannaaw suba la màggal, li ngay gis ci dara lu Ndindi moo ëpp dara lu Nouakchott gileem. Waaye comme li ma wax, gileem lu mu ndaw ndaw 300 000 la départ jëm kaw.
Lu mu gàtt gàtt
Lu mu ndaw ndaw 300 000 jëm kaw. Boo judduloo doom bi rek yow sa 300 000 mi ngi sa poos. Maa la waatal loolu. Loolu noonu la gileem demee. Moo tax dañ ciy laal, waaye du nekk ni dañ ko mën a def lépp ay gileem. Bërki dem rek jaay naa fii benn gileem 1 100 000.
1 100 000 benn.
Ah, benn gileem, te fii la juddoo Sénégal. Kon xam nga gileem yar ko am na maana.
Am na maanaam.
Waaw, loolu moo ci.
Lekk gi lan lay lekk ak lan mooy ay jàngoro yu koy faral di dal?
Moom garab lay lekk. Ci garab bi du toog ci genn garab lekk lu mu soxla day, moo tax soo mi baax day mos ci garab gi dem continuer mos ci garab gi. Li ëpp li koy dal feebar ràmm, ñu koy wax dermatologue, ci der bi lay ne, mooy feebaram. Kooku boo ko piqûre Ivomec rek mu bàyyi ko.
Boo ko dóoree Ivomec bi rek mu bàyyi.
Boo ko bàyyi defee Ivomec rek mu bàyyi ko. Kooku mooy feebaram li ci ëpp. Waaye yeneen feebar yi gaaw koo dal. Yoo daal ko moo koy sonal, bu ko yoo màttee sibbiru la rek ñu koy wax ràmm moo koy jàpp.
Yoo comme yooyu yi di matt nit ñi.
Yooyu matt nit ñi, der bi dafa woyof, bu ko màttee da koy sonal.
Am ak der bi dañ koy séenee ni dafa oyof.
Der bi dafa woyof comme deru lëg, deram dafa woyof. Moo tax gisoo der bi duñ ci mën a def lu bari, dafa woyof. Noonu la gileem demee. Waaye gileem lépp ay xeewal la. Waaw, yuur gi day faj, foie bi day faj, sa gis sangamaay bi ak meew bi.
Gi lu muy faj mook foie bi?
Yuur gi góor bu ko lekkee dootu tële te day sawar ci sëy. Koo xam ne
Di nga tax nag
koo xam ne
di nga tax na sama gars yi jàpp yuuru gileem yi toj rek.
Waaw, koo xam ne mënoon ngaa sëy dana ngaa tële, boo lekkee ngóora gi, xanaa ngóora xam nga ko.
Ngóora gi waaw. Ngóora bi mooy cucu bi.
Waaw, boo ko lekkee da ngay mënaat.
Maanaam boo amee kattanu, maanaam néew kattanu sëy.
Feebar ba mënatoo ko. Boo lekkee ngóora gileem, bu dee masoon nga ko man, ku waxuma ko judd yaale, boo ko lekkee man. Jox naa ko benn kilifa fii mu yóbbul ma ko, mu ne ko ma ko defaloon nee na sant na Yàlla, mu ngi man la mënoon.
Da ngay baxal lekk wala da ngay.
Moom koy noo ko lekk, fexeel ba lekk ko, supp ko wala yaa koy saaf bi doo ko na nga ko lekk rek nga xool.
Ah, gis nga nag, xam naa émission bi gars yi dinañu émission tradipraticien la, mais du émission tradipraticien. Gars yi, yuur gi ak ngóora gi, ngóora gilem bu leen ko sàgganeet. Kooku ndekete yow moo gën bopp nag. Bopp nag yi gars yi di supp kon ak xar yeeg yooyu noonu ñi ngi def erreur de.
Moom kay maa la waatal loolu, yuru gileem kay garab la. Yàgg nga ko dégg ñu koy wax sax naan yow yaa ngi mel ne ku lekk yuru gileem, loolu la.
Waaw, waa ji def nii dañ rek xamal ne.
Waaw, loolu lañ koy waxal, noonu la affaire bi demee. Gileem moom wax dëgg Yàlla dañ koo xamuloon, waaye gileem moom teraanga la, alal la, lu ne ngi ci biiram. Waaw.
Seen production est-ce que gaaw na? Par exemple gileem goo xam ne am na maanaam benn couple, nga am couple gileem, comme tey man su ma bëggoon a commencé yar gileem, jënd bu góor ak bu jigéen, ñaata at laa war a toog pour mën a commencé def production?
Ça dépend, mën ngaa dajee gileem, man yor naa 5 ans doo ko commencé am doom yi. Mën naa di mën nañ laa nax jaay la gileem boo xam ne du am doom, nga topp ci daw ba sonn, nga dem mujj yàgg wutaat benn.
Gileem yu jaasir kon.
Am na gileem yoo moo ci ëpp, bari na gileem yu jaasir. Am na tëngu yoo xam ne da ngay sàmm sàmm du ñu gaaw a jur, moo tax gileem doom bi yombul de, doom ji yombul. Gétt gi bu matoon 100 gileem, boo amee 10 doom da ngay wax ren am nañ doom, moo tax yombul. Waaye moom daal amul coono pour à part yar bi, amul coono. Waaw, amul ay frais daal comme nag nga xam ne si dañ ngay nekk ci wëggal feek jëmal jëndi aliment bi defal li, gileem melul noonu. Waaw, gileem moom tubaarkàlla macha Allah.
D'accord, Te nekk na dafa mel ni bàyyi moom la boo xamante ni soxorul daal.
Non, soxorul. Bu njëkk boo gisee ñu naan gileem day màtt ak day kii, boobu mag ñi moom lañ doon tukkee di ko teg lu metti, teg ci juróom-ñaari bërigo jëm fu mel ne kees, bu yaram wi tàngee day bëgg a fayu ko ndax borom bañ la. Waaye gileem bu nekkee nii rek, kenn dóoru ko, kenn sonalu ko, du la def dara. Waaw, gileem daal li mu bañ nga tooñ ko, gu mag gi te gu mag gi, tukkal gi boo ko tooñee moom mu fayu.
Tukkal bi mooy kuy bi daal.
Mooy kuy bi, kooku benn lay doon ci gétt gi, boo ko tooñee mu fayu, waaye boo ko tooñul du la def dara.
Kon fi mu nekk nii fii ñaari tukkal mënu fee nekk.
Déedéet, benn rek nga yor. Bu ñu fi newoon dañuy il faut nga yow benn bi wala dana ko génne, mënut a nekk. Gétt bi benn rek moo ci mën a ne.
Benn rek moo fi mën a nekk.
Waaw, benn kuy rek, comme nagit ñaari kuy yu mag boo leen boole ñu reyante, noonu la demee.
Mais benn tukkal boobu soo ko yoree moom mën na gérer femelle yëpp.
Mën na seere femelle yëpp lay seere. Boo yoroon 100 femelle moom kenn dana ko seere. Gileem macha Allah ni muy sëyee comme doomu aadama, day war ci kaw te da ci yàgg, noonu lay sëyee.
Sëy mën na di durer ñaata minutes?
Mën naa diire ay 20 minutes, 30 minutes mu toog ci kawam du ko wàcc, morom mi day toog mu toog ci kawam, noonu la koy defee.
Ndax tey bu fekkente ni maanaam accouplé na, maanaam tey ñi jël benn mâle boole ko ak benn femelle pour mu tëbb ko, ndax bu ko tëbboo ba mu jàpp yow di nga ko xam, di nga xam ne kii moom jaratu léegi ñu ko yóbbu ak
Gileem gi sax moo la koy gën a xam. Gileem bu jàppee boo ko jubee day yëkkati geen bi di saw. Gileem bu jàpp moo gën a yomb xam ci jur yëpp. Boo dikkee rek day yëkkati geen bi saw.
bu ko bëggoon jege rek
Bu góor bi sax noonu la koy def. Yow mi nit ki boo ko jegee noonu la lay def, day yëkkati geen bi saw, nga xam ne bii ëmb na. Bu ma demee fii ne ci gétt gi bu ci ëmb dama koy xam, moo ko jubee rek day yëkkati geen bi saw, ci nga koy xamee, foofu nga koy xamee, moom da la koy wan. Waaw, noonu lañ koy xamee.
ku ne xam ne léegi jamono dafa xaw a dox léegi. Gis nañ léegi vétérinaire dañoo dugal seen loxo bu baax a baax baax ci wàllum càmm gi. Ndax sa liggéey bi yaa ngi ciy intégré, yaa ngi ciy boole vétérinaire yi?
Bu baax bees ndax ñoo may toppatool jur yi. Bu ma demee fee Linguère dama jënd samay garab, woo leen ñu ñëw dimbali ma, defal ma sa faj, defal ma samay traitement, bindal ma samay këyit, wan ne man Sénégal laa, gileem fii lañ dëkk. Noonu laay toujours maa ngi koy def kay.
Ban anecdote nga ma mën a wax mu la neex boo xam ne dal na la ci gileem yi?
Feebar bu leen dal.
Déedéet, maanaam mbir moo xam ne neex na la yow lool mu dal la ci gileem yi.
Man li ma ci gën a neex, ma dem ci ñoom fekk ñu yor doom yi ndaw, heure nawet ma dem ci àll bi fi ñu nekk, ma ñuy jox si di ñibbi si, ma leen di xool ñuy ñëw par benn benn, kooku sama xol day sedd guy. Loolu lu ma neex, dama ko bëgg, damaa judd damaa bëgg sàmm.
Lu tax?
Waaw, damaa bëgg sàmm, moo tax man bi ma xalaatee toog Sénégal loolu rek laa xalaat ne moom laay def. Waaw, man càmm daf maa neex, dafa bokk ci sama bëgg-bëgg daal.
Tey nga nekk ancien émigré, nga def italien 20 ans, ndax tey am na expérience boo xam ne jëlee nga ko foofu Italie ci wàllum càmm boo xam ne yaa ngi koy boole bi nga am fii Sénégal?
Bu baax bien sûr, gis naa ni ñuy sàmm, ni ñu ko organisé, jëlee naa ko fa kay, ndax man doon naa liggéey ci tool yi, doon naa dem ci jur yi, jëlee naa fa affaire càmm. Nag Hollande yi xam naa nuñ leen di yore, xam naa nuñ koy toppatoo, te foofu laa ko jëlee ci ñoom. Waaw, comme ni ñuy dagg ñax bi di leen ko dencal par noor ba mu heure bi jot, léegi jël naa ko.
Li nga xam ne
Nag yi ma yor fële Louga sama kër, gis na ñax bi ma leen dencaloon dem na ba ñax taw te jeexul.
d'accord,
Waaw, te foofu ci ñoom laa ko jàngate.
ci ñoom ko jàng.
Waaw.
D'accord, ndax sa collaboration ak yeneen éleveurs yi mi ngi am ci wàllum gileem yi?
Waaw, ba waaye maa ngi jokkoo ak ñoom baax ñi koy yëngu, waaye Sénégal li ci ëpp ñuy éleveur fi ay naar lañ.
Yaa ngi jokkoo ak éleveurs yi? Ay naar lañ
Waaw, kuy wax wolof ci éleveur bëriwul.
ci wàllum gileem yi.
Waaw, man naar Kajoor laa, waaye kuy wax wolof rek nga ci gileem la ne bëriwul ci de. Waaw.
Waaw, mais seen biir quand même yéen a ngi jokkoo di fexe noo leen defee ba li nga xam ne moo di gileem gën a bari, gën a ñoŋ.
Dañ koy def bu baax ak aar leen ci càcc gi, dañ koy def, dañuy bokk jokkoo ak waxtaan di aar pour nuñ leen aare, ndax gileem mënu ko téye toujours day dem. Ku ci gis sa maran rek morom woo ko téléphone ni ko sa gileem ñëw na fii, ñëwal jàpp ko. Léeg-léeg man damay toog fi ñu woo ma ci Fuuta, te Louga laa dëkk, woo ma Fuuta ne ma gis naa sa marqué, ñëwal jël ko, kii sa gileem la. Dañ koy dama koy def man fii ne fii dëkk bi ma ne gileem bu ma gis damay woo naar yi ma xamanteel nii leen gis naa marqué sàngam.
Kon gileem bu si nekk yéen seen biir xamante ngeen ne maanaam gileemu Babacar da nga xam ne Babacar la, gileemu vieux.
Xamante nañ comme oto, comme matricule oto, comme matricule oto, gileem bu ne am na matricule am. Boo gis da ngay wax kii diwa ko moom, boo ko xamul nga woo ko ko xam mu la kooku ci gileem diw la bokk. Ñoom ñëpp am matricule. Noonu la di gileem yi demee. Gileem dañ koy matricule comme oto.
Kon ñii di sàcc jur gi moom yéen teg ngeen seen système boo xam ne même bu dul gouvernement bi yéen a ngi ciy génn.
Noo ngi ciy def lu ñu man. Gileem moom càcc ko yombul, ndax gileem moom ñaare boo gisee ku ko sàcc rek, ku ci doon liggéey xam ko moo koy sàcc, te ñaari gileem ku ko sàcc rek weeru. Gileem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanaloon, ak réeram moo dàq feeñam a dàq ak réeram. Bu fi ne bu la réeree boo ko gisee bu doon 5 fan sax day yokk ci sa bët. Gileem dafa barkeel, noonu la di affaire am demee. Waaw.
Màggal gi moom ñi laal ci tuuti mi ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ci waaj gi man ñu ngi ñëw dem, ñu ngi def ay commande.
Waaw, ndax gaa yaa ngi ñëw ko dem.
Man daral ndindi laay nekk, daral ndindi chaque année foofu laay jaaye.
Darul njënd.
Koo xam ne bëgg nga ci gileem yi, boo ñëwee danaa ci def xéwal gu ma man, ndax man éleveur laa. Bu ma neexee mën naa la ma jaay gileem boo xam ne si sax doo ko mën a am ci naar yi, ndax maa ko juddulu. Boo demee ba ñu am connaissance bi, mën naa la jaay prix boo xam ne doo ko mën a am ci yeneen. Waaw, ndax sama liggéey la. Waaw, yu ci bari macha Allah dama leen di juddulu man, noonu la demee.
Su ma amoon 300 000 mën naa am ci gileem yi.
Boo ñëwee ni ma jox la gileem.
Gileem mu màggal koo xam ne su ma ko joxee sëñ bi, sëñ bi ñaanal ma.
Booy ñëw ma la koy jox màggal. Bu soobee Yàlla ñëwal, bu soobee Yàlla, jërëjëf. Waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëf bu baax. Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne bëgg nañ dugg ci wàllum yar li nga xam ne moo di gileem?
Maa ngi leen di conseillé ñu góorgóorlu ko, surtout sama mbokk émigré yi, ndax Europe dafa metti, nit mënut a dëkk rek ci tukki. Sa njaboot du la xam, doo leen xam, doo ne ci jàmm. Man xam naa coono yi ñuy dund foofu. Kenn ko ci man nga góorgóorlu ñëw dugg ci éleveur bi, nu bokk liggéey Sénégal. Man daal gis moo lu ko fi tane. Man da wax dëgg Yàlla maa ngi ci gis sama bopp. Ba ma fi nekkee léegi amaguma yenn jafe-jafe xaalis, maa ngi sant Yàlla. Waaw, jërëjëf waay, yàlla na Yàlla fay ci seet gi ngeen ma seet, yàlla na seen liggéey barke, site bi yàlla na gën a barkeel site bu fi nekk Sénégal. Jërëjëf, barke Sëriñ Fallou,